Marche cette fois-ci, da ngeen di wàcc ci mbedd mi, ngeen dox.
Dañuy wàcc dox, dañuy wàcc dox marche.
Pat pataaral gi moo leen metti wala?
Moo ñu, mais bien sûr, nit ak i noppam ñaar ñu def leen li leen def. Boo waxee ñu la da ngeen war a noppi, ay da noppil, da nga bëri wax nangam nangam. Li ñuy dégg lépp bu doon dëgg la sax dañ koy xeeb, billaahi. Mais da nga ciy dégg wax yoo xam da nga xam ne lii tegul fenn. Nit ku ñaari nit, même pas 4 mois, ñun la da nga bëri wax, da nga war a noppi. Mais yow mi may noppiloo, est-ce que yaa koy réglé? Lii noppi réglé wu ko.
C'est vrai, noppi réglé wu ko. Ngeen nar a def benn marche boo xamante ne bii bu marche bi jàllee, lan ngeen di xaar? Da ngeen di xaar par exemple ñu leeral dossier bi? Da ngeen di xaar ñu def conférence de presse wax leen ne leen lii moo ci xew? Parce que souvent ñu bari dañuy réclamer loolu, na procureur génn wax nañ ñu génn wax ñu mbir mi lan moo ci xew, parce que il paraît que sax yéen ba léegi xamagu leen exactement lan moo xew ci dossier bi wala lan mooy mobile du crime bi, lan moo tax ñu rey Aziz Dabala, ba tey xamagu leen ko.
Loolu kay moo waral wax ji. Loolu rek lañ bëgg a xam. Aziz soxlawul loolu, mais ñi mu fi bàyyi ñoo soxla loolu ak peuple bi, diaspora bi am seeni njaboot bàyyi ko fii. Nit dalay woo sax ne la ñemeetuma sama kër. Mais boo demee ba dugg sa biir appartement, tëj ñaari caabi ni ñemewu ma fi, fan ngay ñeme? Amul fooy ñeme. Nañu gaa yi dimbali. Boo mënul wax wax bu rafet, mënoo ñoo dimbali, bu ñu noppiloo, bu ñu saaga, bu ñu wax dara, ndax deele dafa metti ak ami anam bi mu amee quoi.
D'accord.
Waaye.
Alors yéen ñi nga xamante ne bi da ngeen bëgg a réagir quand même ci biir émission bi, participer, donc mën ngeen woote ci numéro Samba Nguer, pourquoi pas, su fekkee am ngeen ko. Yéen ñi aussi bëgg a def geste, bëgg a def ay dons wala bëgg a participer en tout cas ci combat bi justice pour Aziz Dabala, mën ngeen participer wala mën ngeen woote ci numéro Samba Nguer su fekkee am ngeen ko. Sinon aussi su fekkee Samba dina bëgg, mën nañu afficher numéro bi à chaque ñu woote. Su fekkee aussi loolu dafay xaw a doy waar ci moom, mën nañu jël suñu numéro commercial ni pour juste les appels, pour nit ñi mën la ci déggante, joxe seen intervention. Ça dépend. Est-ce que ragaloo ñu afficher sa numéro?
Non, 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 man xam nga man moom Yàlla laa àndal ba pare nekk góor Yàlla. Boo yaakaaree Yàlla ba pare da nga koy wóolu quoi. Ndax moom rek moo fi nekk, amul problème.
D'accord. Alors mën nañu afficher donc doo mën nañu afficher li nga xamante ne bii mooy numéro kon Samba Nguer. Bu ko defee ñi nga xamante ne bi ay intervenant lañu, ñu mën ci jaare dugg ci bile émission. Mais Samba, la maman de Aziz, comment elle va? Yaayu Aziz naka la def?
Waaw, yaay Aziz moom du jug di jooy doomam, ndax xam nga doomam télé bi moo tax quoi. Day toog néegam seetaan téléem, bu ko gisee rangooñam dina tuuru, ndax dafa sori woon ci moom, mu bokk ci doom yi mu gën a bëgg nag ci ay doomam, parce que daf ko jege woon quoi.
Daf ko jege woon.
Waaw, dafa jege woon yaay ji, dafa bëgg yaay ji, te noonu la papa, noonu la bëggee papa ji. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye mais dafa jege woon yaay ji quoi, doomu yaay la, dafa bëggoon yaay ji, yaay ji da ko bëgg.
Seen famille soxla nañu soutien, parce que il paraît que Aziz moo nekkoon ki leen doon soutenir.
Bien sûr, parce que fii Sénégal la. Sénégal la fii, xam nga rek mooy loolu, vraiment soxla nañ ko vraiment.
Alors mi ngoogu ah doo dina ko afficher certainement. En attendant muy 78 208 30 15, 78 208 30 15, donc moom mooy numéro Samba Nguer. Ñu mën ci jaaree dugg ci émission bi, mais aussi participer ci directement ou indirectement ak combat bi nga xamante ne bi ñoom ñu ngi koy amal, mu nekk rek loo xamante ne bi dafay doon justice pour Aziz Dabala. Donc nañu la jox téléphone bi, donc mu nekk ak yow au cas où kenn bëgg a woote, mu mën ci jaare dugg en direct ci émission bi. Aussi bu fekkee dafa bëgg a participer ci leneen loo xamante ne bi dafay concerner combat bi justice pour Aziz Dabala, donc mu def ko. Keroog premier jour bi gisoon nañu leen ngeen sol ay t-shirt, lépp motivation bi, mobilisation bi. Cette fois-ci yéen a ngi lancé waat lu mel noonu.
Waaw, bien sûr, ñoo ngi lancé waat lu mel noonu, te bii sax mooy gën a ëpp doole boobu, incha Allahu rabbi.
Lan ak lan ak lan ngeen di def cette fois-ci? À part marche bi, à part t-shirt yi.
Waaw, dinañ defar ay banderole, defar ay plaque kii, defar ay flyers ak yëpp. Ah, ak sécurité bi, am nañ sécurité yi, dañ ñëw, ñëpp dinañ génn daal, incha Allah.
D'accord Samba, numéro baa ngi noonu. Donc voilà, ci 78 208 30 15 mën nañ ci participer pour mën a jot Samba Nguer en direct ci émission bi.
Da koy woote.
Voilà, ay ci jël ko, nga def ko haut-parleur.
Allo.
Te def ko haut-parleur, teg ko ci
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, sëñ Samba Nguer, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñoo ngi lay kontaane.
Teg ko ci micro bi, waaw.
Ñu ngi siyaare tamit sëñ boobu nga nekkal. Di siyaare ñëpp, wax dëgg Yàlla, di leen masawu bu baax leen bokk.
Merci.
Di ñaanal sunu way dawlu yu Aziz ak Waly, Yàlla yërëm leen te yokk seen ay leer.
Allahumma amin.
Ak mboolem kun fa fekk ak ku leen fa fekk.
Allahumma amin.
Di ñaan sunu borom it lépp loo xamante ni lu ci leer la, lu ci war a leer la fii ci àdduna, Yàlla leeral ko ci.
Amin.
Ndax ëllëg moom, incha Allah, moom loolu moom waxuñu ko, moom day leer.
Allahumma amin.
Waaye fii ci àdduna nag, yàlla na Yàlla jàppale ba lépp luñ ci bëgg ci leeraange rek mu leer naññ ni midi. Ba ñëpp xam ni nii la demee, ndax wax dëgg Yàlla ak tooñ a ngi ci. Kon nag yàlla na di masawu tamit yaayam ak mbokk yëpp. Ak mbokki waa ji tamit.
Ndeysaan.
Waaw, lu ñu naqari la nag, boobu ba léegi ñu ngi koy siifur, waaye nag ñaan rek lan man ak it di gën a delloowaat xel daal ci Yàlla.
Allahumma.
Ñoo xam ne àdduna ji ay tool la rek yoo xam ne dañ koy romb léegi jàll ko. Comme ci doon ci ñun rek na ko xool ci boppam.
Ndeysaan.
Li fi nuru alal ak poymat yépp du dara, ndax duñ ci yóbbaale dara. Loo fi tabax, lu mu doon doon pale, lu mu mel, lu mu yàññi yàññi, boo génnee àdduna duñ la may une heure de temps ñu génne la fa. Kon nag jëru ko. Yàlla nañu Yàlla sàmm rek. Jërëjëf.
Allahumma.
Bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi koy gërëm. Donc mën nga garder numéro bi au cas où yéen tam ngeen bëgg a, donc vous pouvez participer en même temps ci biir émission bi, mais vous pouvez faire aussi. Alors ñu jël, bu fekkee dafa am keneen ku nekk ci ligne bi, nga jël ko, Samba. Mais en attendant, tey li ñu doon dégg ci bàmmeelu Aziz, yow mi nga xamante ne bi Pikine nga dëkk, est-ce que loolu dëgg la?
Non, loolu xam nga Sénégal rek mooy li ma la wax, wax lañ gën a mën, parce que kaaw bàmmeel bi, man maa demoon tabaxi ji bàmmeel bi.
Yow mi?
Voilà, maa ko demoon defari ji. Mooy nuyuwaale Pa Moussa Sonko. Léegi bi ma ko defari jee bay ñëw ci kaw pont bi la ma am ku ma woo ni ma dégg naa dañoo sulli ne kii bi Aziz démb, bàmmeelam démb. Man ko non, man fa laa jógee te maa ko doon tabax léegi léegi nii. Loolu ay rumeur la.
Oui.
Non, fii am na yoo xamante ni boo ko déggee sax bu ko, parce que gars yi dañuy wax rek.
Donc loolu ay rumeur la Woon.
Non. Amul, man maa demoon tabaxi ji ko, man maa doon wax ci vidéo bi, man maa demoon tabaxi ji ko.
Te gisoo fa lenn luy nuroog ay sulli wala dañ fay?
Kenn sulliwul kenn. Gars yi dañuy tëdd añ ba suur rek, dégg benn affaire, commencé di ci wax te duñu xam li ñuy wax. Loolu amul.
Mais quand même magu Aziz bi waxoon na ni tableau bi ñu fa defoon dañ leen a ñaanoon à ce que ñu dindi ko.
Tableau yëpp defaat nañ ko fa. Man maa ci def tableau yi fa nekk, bosu papaam ak bosom.
Ndeysaan.
Waaye mais loolu ay rumeur rek, xam nga gars yi lu nekk la ñuy wax. Waaye.
Alors c'est important, mi googu ba tey ci numéro téléphone boobu di affiché au bas de l'écran, mu di 78 208 30 15, 78 208 30 15. Donc ci ngeen mën a wootee ngir mën a jotante directement ak Samba Nguer concernant programme bi nga xamante ne bi amal nañu ko lépp ngir justice pour Aziz Dabala. Ñu nar a defal benn marche boo xamante ne bi dafay am le 7 décembre.
7 décembre.
Le 7 décembre prochain ngeen koy, le 7 décembre ñëw na, kañ la sax?
Samedi, samedi.
Samedi prochain.
Waaye.
Fan ngeen di commencer marche bi?
Mooy koñu Aziz rek, ci kaw tali karo bi.
Pikine.
Pikine ginnaaw raay.
Ok.
Arrêt Nogay bi. Foofu la ñuy déparé, ñuy wax ñëpp rek pour ñu respecter heure bi, ndax samedi ku ne xam na ni Dakar dafay xat. Gars yi dañuy weekend ji quoi, ñu respecter heure bi, parce que heure bi ñu joxe bu jotee rek dañuy dem quoi, parce que autorisation bi li ci nekk dañ koy respecter.
Am ngeen autorisation?
Bien sûr, oui.
D'accord. Voilà, en tout cas je vois beaucoup de commentaires, nit ñi di wax sa gore ni nga jàppale Aziz, mais jour dëj bi gis nañ ay nit yu bari, wala bi décès bi di soog a am, ay nit yu bari yu génn def ay interview comme quoi que ay xaritu Aziz lañu, mais tey gisaatuñu leen, yow rek la ñuy gis. Lu waral loolu, Samba?
Waaw, am na kuy woote ah.
Ay ci jël ko en direct, ñu dem.
Bisimilah.
Teg ko ci micro bi waaye def ko haut-parleur.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ci micro bi ah.
Kooku Samba.
Waaw, maa ngi lay siyaare.
Def nga haut-parleur.
Waaye
Ngi delloo ziar.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Dafa mu yokk kàddu gi.
Ngi delloo ziar di la jaajëf.